Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Jërë ngeen jëfati mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV. Ñëwaat nañ ak yéen comme ni ngeen gisee affiche bi. Tey la altine, yemook 19 janvier 2026, su ma juumule 21 heures jot na ci cabinet Tawfekh TV. Ñu ngi am président Andel Kitane, nekk borom xam-xam, waaye bu waxtaanee ak ñun danañu xam xam-xamam ci lum gën a màcc, waaye danañ waxtaan ak moom ci jaar-jaaram, waaye itam danañ waxtaan ak moom ndax moom tam ba am na lum jiite ci association adjoint au maire yi. Foofu danañ ci gën a defal présentation, gën ñoo leeralal, waaye tamit lan mooy mouvement KEP ak tamit mouvement KEP, ndax mu ngi xalaat dem ci parti politique. Yooyu yëpp danañ ci waxtaan ak moom. Waaye xam ngeen ne président Andel Kitane moom ci jëm boppam dafa déclaré candidature am fan yële weesu, waaye nag mu jur polémique entre moom ak Pastef. Lu waral loolu? Loolu danañ ci waxtaan. Waaye tamit ku wax président Andel Kitane da nga xalaat docteur Macoumba Diouf, ndax ñoom ñaar àndoon nañ ci politique, waaye gis nañ ne àndatul, waaye diggante bi rafet na. Danañ ñëw ci lan moo war a sax seen xaajaloo ci wàllu politique, lu ko waral, ak tamit royukaay biñ ci war a wane, ndax da ngay gis politique boo xam ne moo am ci réew mi, àndatuma ak yow, commencé naa laa ŋàññ, commencé naa laa xas, mais mosu leen dégg lu mel noonu fii, rawatina Latmingué. Kon loolu la ñuy rafetlu lay doon. Danañ waxtaan moom ci fànn yu yaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan itam, mën ngeen di wéy di bind seeni commentaire. Incha Allah ko abonné wul mën nga abonné, ngeen yokk ñu doole. Kon président, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Malick, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa cabinet bi yëpp.
Lay fay.
Di nuyu waa Latmingué. Mais di nuyu nag waa monde entier ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre. Di la féliciter d'abord ci jaay bi ngay jaay Latmingué.
Jërëjëf.
Di sant aussi xale yi nga àndal yëpp ci liggéey bi. Di def mention spéciale nag mouvement KEP. Di nuyu aussi parti bi nga xam ne moom la ñu àndal ci politique actuellement, muy le parti Pastef. Di nuyu aussi monsieur le maire de la commune de Latmingué, docteur Macoumba. Merci.
Macha Allah, noonu am na solo. Waaye Yàlla dogal na démb de moom gaynde yi jël nañu coupe bi, ñu am sunu ñaareelu coupe. Ban jàng nga ñu mën a defal ci loolu ak sa mbégte?
Waaw, mbégte, mbégte comme sénégalais bu ne. Mais fierté aussi en tant qu'africain. Boo xam ne tey Afrique ñoo booloo woon di wut. Yàlla jox ko Sénégal, loolu dafay nekk mbégte bi gën a neex ci mbir mi. Li ci des nag mooy coupe moom, bu fekkee da nga ko dem jëli, daanaka ci lay gën a neex sax ne boo organiser jël ko. Donc ci tënk daal, ñu ngi féliciter le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di féliciter aussi ki nga xam ne mooy son premier ministre. Ak image yi ñu gis démb, ça nous a beaucoup rassuré encore. Donc di ñaanal Sénégal aussi ndam li jig ñu.
Amiin yaa rabbi.
Li fi doon ay lënk-lënk, nit ñi doon ko dute, ndam li ñëw effacé ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin yaa rabbi.
Gaynde yi ko jël mu jig leen. Ñu jóge fi ñoom itamit ci seen parcours professionnel gën a gën a rafet. Ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci mujjanteel bi, bu ñu jëlee retraite gën a noppalu. Donc loolu daal lañ ci jàngat, mais sant Yàlla bu baax, c'est une fierté daal.
Macha Allah, nga dégg ci déclaration Sadio Mané, ndax amoo ci benn yëg-yëg buy wane ne bii mooy doon kiyam bu mujj?
Non, sincèrement, surtout que saluer rek leadership am. Sadio leader la. Yàgg na ko montrer, mais je pense que ne wonaat na ko Sénégalais yi, adduna bi yëpp démb. Donc dañuy saluer décision boobu. Te aussi il faut savoir libérer les espaces bu jotee. Donc je pense que ne li mu def ci Afrique, donte ñun dañuy bëgg mu yokk, mais fii mu yem nii aussi, vraiment, en toute honnêteté, wax dëgg Yàlla, rafetlu nañ ko te sant nañ ko, gërëm nañ ko. Xanaa kay di ñaan sax, pourquoi pas war na mën a dem ba am statut au niveau du Sénégal, ndax quand même c'est légende la quoi.
Dëgg la, macha Allah. Ah, li nga ko tuddee noonu am na solo. Xam naa ne ñu ngi ak Ami Gueye ci téléphone bi, dañ koy kii rek mu defal ñu benn témoignage ci kuñ dalal. Ami Gueye, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Sall Malick.
Waa kay, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ba, ziar naa la.
Delloo ziar. Yaa ngi en direct ci cabinet Tawfekh TV. Ñu bëggoon da nga defal ñu témoignage ci gan gi ñu am tey. Waaw, boo amoon kàddu yoo ñuy defal ci témoignage sa jaar-jaar ak moom, ku la xam ci politique, yéen ñaar ngeen ànd ànd bu rafet, ban kàddu nga mën a andi ci loolu?
Loolu moom dinaa ci sawar a wax si Andel Guitare bu baax a baax a baax. Ndax nit ku baax la, nit ku dëggu la. Man bi may xamante ma sama jaajaar boobu dañuy jàng école Valdiodio, lycée Valdiodio Ndiaye. Ku ma apprécier la mos a doon, dafa mos a bëgg, man tamit dama ko mos a bëgg. Si dëgg rek la ñu àndee nag, wax dëgg Yàlla. Nekkoon naa di politique, mais gars yi ràññeewuñ ma woon. Bi mu defee mouvement am si la ma woo ne ma Ndiba bëgg moo ñëw ñu liggéey. Te booba léegi, wax dëgg Yàlla, dëgg rek, lépp lu muy def dina ma laaj ba mu wala mu tàggu ma. Su dem te na ma ànd dem, xam nga rek jigéen, des fois ma dem, des fois ma gàtt wax mënu ma dem. Mais nit ku baax daal laa xam ne nit ku dëgg la, ku bëgg population Latmingué la vraiment. Loolu moom wax naa, mën naa ko ci xam bu baax a baax. Am na yéen bu baax a baax a baax si waa Latmingué. Te jeune la, am na courage daal pour def dara.
Macha Allah.
Waaw.
Am na courage pour def dara, def dara comme lan?
Def dara, xam nga boo bëggee sa dëkk, bëgg sa askan, nga xam lu ñu bëgg. Te yow si loolu ngay dox, mooy Andel Guitare, si loolu la bëgg, mooy jeunesse bi lu ñu bëgg. Développement Latmingué. Jigéen ñi mu defal ay financement ñuy liggéey. Wax dëgg Yàlla, mënul lépp nag, waaye mu ngi ciy jéem. Mu ngi ciy jéem bu baax a baax, lu baree bare mu ngi koy def ak ñun. Vraiment ñun waa mouvement moom merewuñ ko benn yoon. Te xam nga olof dafa ne kuy raam di la bokk, bu amee tasi du ko lëkk. Waaw, muy dóorandoo ñun ba dara dul dara. Kooku bu dara ñëwee dinañu jàpp.
Mais looy xaar ci Andel ci 2027 bi ñu dëgmal?
Yii bomb ba mu baax. Andel moom li may xaar ci moom bari na, wax dëgg Yàlla, parce que am ambition la.
Seen candidature bi jur na coow de, yëg nga loolu?
Ah?
Seen candidature bi jur na coow de.
Ah, loolu yëg naa ko. Loolu moom chaque jour ñoo ngi ciy wax ñun ñaar, te xam naa ne réseaux sociaux mu ngi ciy wax bu baax a baax. Jur na coow, c'est normal, parce que koo xam ne jeune la. Bëgg na Latmingué, am na yéene bu baax. Ah, lu ñëpp bëgg moom, lu ñëpp bëgg la. Lu ñëpp bëgg la. Léegi moom dafa bëgg moromam bëgg moromam bëgg, faw mu jur coow. Dafa bette parce que ñëpp foogul wala dana am fitu da wax na man candidat la.
Ndeysaan, macha Allah, noonu am na solo. Ana la yéen kàddu nga koy ñaax rek ñu bàyyi la.
Waaw, dama koy ñaaxal mu góorgóorlu. Fi mu nekk foofu, mu nekk foofu la. Mu góorgóorlu, bàyyi ay nitam xel, gën a gën a bàyyi ay nitam xel. Ndax ku ñëpp sëf li nga tooy.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal laa xam, mu gën a góorgóorlu. Fi mu jàpp foofu la, yoon bi baax na.
Macha Allah, jërëjëf Ami Gueye.
Waaw kay, jërëjëf.
Macha Allah, président Andel, kooku mooy Ami Gueye. Ban jàngat nga mën a def ci commentaire am boobu? Bu ko defee ñu door a ñëw nag ci waxtaan bi, incha Allah.
Waa Ami moom, bon, Ami la rek, xam nga Dafa am ay nit yoo xam ne Yàlla dafay def ñu apprécier wante bëggante. Loolu Yàllaa ko def sama diggante ak moom. Donc bu may wax ci moom nag, sama xol day xaw a tooy parce que dafa sori ci man trop. Nit la koo xam ne dafa def ay sacrifice yu bëri pour suñu ànd bi ci politique. Ba léegi nii, ba fi mu toll nii, mu ngi def ay sacrifice, moo ko yeneen jigéen bien sûr. Fu may dem mu ngi sama wet. Muy guddi, muy bëccëg. Fu ma demul mu représenté ma. Loolu ça veut tout dire. Donc nit la ku am ci moom confiance, am ci moom yaakaar, mouvement bi am ci moom yaakaar. Te à chaque fois bu ñu toogee réunion, bu waxee rek, maanaam daanaka ñun ñëpp ci li ñuy wax mooy comme ni ko Ami Gueye waxee. Loolu aussi mayu Yàlla la, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, wéral ko, te mission bi ñu am man ak moom mu xam ko.
Macha Allah.
Yàlla dem ba yegg ñu ca ba moom it muy dégg madame le maire, Yàlla mën na ko.
Amiin, incha Allah, macha Allah. Noonu am na solo. Tey nag buñ bëggoon xam kat mooy Andel Kitane, sa wàllu jaar-jaar ba fi nga yegg ci tey, loo ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, bon, xam naa gudd na, mais dañ ciy tënk lu tuuti rek. Bon, man nag moom déjà fii ma toog nii rek ci laay tàmbalee. Ndaw laa bu teel a ñàkk waajuram bu góor.
Ndeysaan.
Donc j'ai perdu mon père à l'âge de 4 ans. Mu dëkkoon Lyndiane, nekkoon kilifa bu mag foofu. Ñu naan ko Biram Kitaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, woyofal suuf ci kawam.
Amiin yaa rabbi.
Donc souvent bu waajur yi gaañoo te njaboot gi màggaguñu, da ngay ñibbi ci sa kër nijaay. Donc loolu moo waral ñib si bi fii Latmingué. May profité aussi di nuyu El Hadj Arfan Sadj, moom it Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kawam, xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Bi nga xamante ne moo ñëwoon récupérer maire bi ak ay doomam, uuf leen ba Yàlla def tey ñu dem ba takk drapeau adjoint maire ci commune bu Latmingué. Donc loolu ci laay tàmbale. Ma jàngee fi nag, fi laa duggee école, jàng boo am entrée en sixième, dem lycée Valdiodio jàng. Demaat aussi lycée Abdoulaye Niass, def fa benn formation ci comptabilité. Ci laa njëkk amee liggéey bi ma am, mu nekkoon benn société tubaab bu ñuy wax Neptino. Ànd ak moom Mauritanie. Jógee Mauritanie aussi dem Maroc. Maroc aussi ñu def fa capacité wu yokkaat suñu njàng tuuti. Yàlla def ñu dugg aventure, dem Espagne. Def nañu fa, je pense, 4 mois 10 jours. Ci dogalu Yàlla aussi ñu delsi. Ñun ñoo bokkoon ci cargo boobu nga doon dégg Ousmane Ngom indi woon à l'époque. Bon, bi ñu delsee aussi, il fallait encore redoubler d'effort, jéem a ñefewaat pour taxawaat. Yàlla dimbale ñu ci noonu la ñu, comme amoon nañ tuuti notion ci transport logistique, jàngoon nañu ko. Ñu dugg benn société bi ñuy wax CETUD. Mu affecté woon ñu à Touba. Foofu la ñu nekkee gérant de ligne, gestion de projet. Mooy taw tata yooyu nga doon gis Touba. Yàlla def ñu bokk ci ñi ko lancé, bokk ci kilifa ya ko créé ligne yaak et tout ça. Donc di fa liggéey, di fa liggéey, di fa liggéey bo Yàlla def aussi ñu jaxasoo fa ci mouvement associatif, ba créé fa zone football. Bokk ca ODCAV ba, bokk ca football ba di yëngatu, bokk aussi ci association de jeunes ya foofa. Ci noonu daal la ñu traversé ñib si fii. Avant ñuy ñëw sax, final la ñu fi invité woon. May profité di nuyu président Sidi Ñing ak Adama Diarra ak Aliou Dramé. Ñoo ñu fi invité woon benn final coupe du maire. Yàlla def ñu ñëw ci bi ñu ñëwee ci final boobu, ñoom ñu war a dem seeti maire. Parce que boobu ñun dama naka mën naa ne 2007 boo 2017 man xaw ma woon kii Macoumba Diouf.
Ah, 2007 ba 2017.
Waaw.
Fekkul nga xamante ak docteur
Bi mu fii nekk moom, man vraiment ça ne m'intéressait pas trop, honnêtement.
Boobu politique moo la neexut wala?
Non, maa ngi doon politique gaa, parce que maa ngi doon ànd tuuti ak sama nijaay Babacar Sadj. Mais maa ngi doon ànd aussi, sauf que ci affaire football la ëppee woon. Moustapha Cissé Lo, sama papa, may profité di ko nuyu, nit ku baax la.
Ndeysaan.
Donc bi ñu ñëwee ci final boobu la ñu invité, ñu wax, jël parole. Bon, maire aussi, comme ku bëgg commune am la, ku bëgg ay doomu commune am la ci li seen xam-xam màcc. Suñ xamante fa la tàmbalee. Kóoluwante am ci. Donc ñu dem, mu dem ba ne ma il faut nga may conseiller ci sport ak jeunesse.
Ndeysaan.
Ñu démarré ci noonu, Yàlla def buy ñëw week-end woo ma, ñu daje fi, tu vois. Donc bu ñëwee passé week-end bi ensemble, dem ba mu gën a moom mu découvrir aussi des qualités politiques wala qualité kaddu.
Nga xam ne gis na leneen lu dul sport bi ak jeunesse bi.
Vous voyez, donc un jour aussi mu proposé ma ne ma mais pourquoi pas doo ñëw aussi di jàpp ci conseil politique bi. Donc noonu la aventure bi commencé. Ma ne ko man nag dama sori et puis maa ngi liggéey fële. Donc mu nekk nit koo xamante ne aussi dafa yaatu.
Ma ne ko nag ni ma gisee ngay doxee, mérito nga ku la jàppale.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, parce que nit ku baax la. Ci noonu laa ko ne ko je suis prêt sacrifier samay privilèges yu bëri, ñëw Latmingué pour jàppale la. Gêné woon na ko trop, en toute honnêteté. Mu ne ma non, mais on peut le faire à distance. Ma ne ko non, non, man je suis prêt à le faire, parce que boobu aussi Yàlla may na ma quand même loo xamante ne mën naa ci góorgóorlu di ci dund. Donc ci noonu laa Ci accepté, bon, je sais pas, mais voilà.
Maanaam am nga xaalis booba. Parce que ku mën a bàyyi sa poste bi ñu lay fay weeru dee, nga dem teg ko ne nga dem politique yi ci loo xamante ne bi daanaka duwul poste ministériel wala directeur généraux, mais ñëw pour conseiller maire rek. Kon am na loo fàggoon lu am solo.
Waaw, bon, même pas, bon, mun nañ wax loolu, mais bu dul loolu aussi, lim nekkoon li ci ëppoon solo mooy il fallait se sacrifier pour Latmingué.
D'accord.
Te gisoon naa ne comme dama ko doon wax toujours, ne ko dama gis ne da ngay marqué histoire u Latmingué. Te man aussi jàpp naa ne dama war a dugg ci histoire u Latmingué. Donc ci noonu lañ tàmbale, mais aussi je profite de l'occasion di la ne quand même du ko ma bàyyi, parce que bi ma ñëwee def sacrifice boobu, moom it ci la def sacrifice boobu, wutal ma contrat bu baax au niveau de direction bi mu doon liggéey.
Ndeysaan.
Donc ensuite ci noonu la affaire bi tàmbalee. Ma def, ma nekk conseiller jeunesse. Ne ko nag comme léegi nii la demee, bàyyi ma engagé wu ci. Laa créé woon benn mouvement bu ñuy wax Jom.
Jom.
Ak ay xale yu bëri fii, jeunesse ouverte à Makumba. Ay xale yu bëri ci dëkk bi, bon, ñu nas loolu, tàmbali ci liggéey politiquement. Nekk ci aussi ak adjoint maire bi fi nekkoon ci jamono, suñu mag ju baax jooju, Mamadou Julli Ndaw, may profité di ko nuyu. Moom aussi, en toute honnêteté, mu bokk ci ñi contribuer lu bëri, macha Allah, ci sama relation ak Makumba ci départ bi. Parce que il faut le dire aussi, il faut pas être nihiliste dans la vie. Donc ci noonu daal lañ tàmbalee. Confiance bi di yokku, muy yokku, moom it muy yokku ndënkaane yi. Conseiller politique, chargé de mission, coordonnateur activité politique, tête de liste proportionnelle, directeur de campagne ñeenti yoon wala juróom. Vous voyez, après adjoint au maire. Après, bon, voilà ce qui s'est passé après, ñëpp xam nañ ko. Donc may profité di ko nuyu d'abord ci confiance boobu mu amoon ci man. Mais profité di ko nuyu aussi ci relation yi nga xamante ne ni mu ngi continuer ba léegi. Man aussi ma jéem a góorgóorlu ci li ma mën. Boo jël doom sax tuddee ko.
Ah bon?
Relation bi demoon na ba yegg foofu yëpp. Macha Allah.
Macha Allah.
Et puis sant Yàlla aussi, Yàlla jeexal na ko. Te en toute gentleman, dara ñaawu ci. Suma mag la. Suñu dajee, boo xamul dëgg da nga naan ñii mosuñu am problème.
Ndeysaan.
Suñu waree déggante ci loo xamante ne jëmul ci politique. Parce que pour dire vrai moom waxatuñ politique. Mais bu ñu waree déggante ci loo xam ne jëmul ci politique, Damay jël sama téléphone woo ko, wala mu jël téléphone am woo ma.
Jëmul ci politique.
Mairie aussi, foog naa fii ba 2027 ba ma koy remplacer, maa ngi moom ñooy nekk ci mairie bi, je suis son adjoint.
Incha
En tout cas. Donc Yàlla na ko Yàlla def.
Ndeysaan.
Donc à part loolu moom, vraiment ça va quoi. Loolu daal mooy.
Kon yow taxawaay bi nga am entre yow ak docteur yàgg na ba nga demee ba xaajaloo jot ci wàllu politique, nga war a dem mu dem ci politique comme ni ñu koy waxee. Lu waral xaajaloo bi? Ndax dafa am lum la digoon pour nommer la ko, wala yow yaa bëgg a gis leneen dem, wala da ngeen bàyyi ba Macky Sall wàcc, yow nga ñëw dugg Pastef, wala yow nga ñëw coalition ak Pastef?
Non, je pense que sama diggante ak Makumba nag, El Hadj Malick, ci li nekk ci biir, wax naa ci, waxati ci, waxati ci ba newoon dootuma ci wax.
Waaye waxagoo ko fii.
Waaw, d'accord, bon. Dama ne woon dootuma ci communiquer, parce que quand même.
Léegi may ñu bii mu nekk dernière fois.
Voilà, dinaa profité leeralal la lu bëri tey ci émission bi. Comme quoi yow nga am exclusivité bi.
Incha Allah.
Mais d'abord, suñu séparation, li may njëkk a wax mooy ci biir cadre Macky Sall la, du après.
Ah, ci maanaam jamono yi nga xam ne Macky Sall mu ngi doxal bu ci ngeen réeroo.
Voilà, ci la ñu réeroo.
Réeroo ci wàllu politique, waaw.
Réeroo bi nag du réeroo bi du départ bi, mais après la, dafa progressif. Maanaam dafa nekk lu dox ba jëm ca boo foog naa yegg ci dimension Voilà, mu ko parce que au départ quand même, man li ma jàpp mooy responsable bu ne am na droit organiser waat politique am.
ci njomboxtoon la.
Makumba dafa defoon rek organisation politique. Lii ma la joxoon, bàyyi ko, ma jox lii, yow nga teel ma lii. Te aussi, pour être sincère, accepté woon naa loolu. Si accepté woon naa ne Li nga ma jox ni mun naa la ko téyel te dinaa ko doxal. Ma defoon ko nag benn demande. Parce que aussi bi may ànd ak Macoumba, ñi ma xam xam nañ ne mosuma nekk politicien. Dama nekkoon taalibeem.
Ndeysaan.
Dama ko toppoon. Lu mu wax ma ne waaw, lu mu bëgg ma ne waaw. Soo ko meree ma mere la, soo ko jàppee ma jàpp la.
Ah, yow daal benn xalaat nga amoon mooy docteur.
Non, y avait pas autre chose. Keneen intéressé wu moon. Moo tax aussi ma am ci woon ay noon yu bëri. Parce que bokkal ak moom ndey wala nga nekk soxnaam wala nga nekk leneen, man li xooluma la. Man, ce qui m'intéresse, c'était l'homme. Donc loolu nag, rôle bi ma yoroon moom mënoon tax ma def loolu. Bon, finalement bi problème amee, bi non pas bi problème amee, bi changement amee, il faut que aussi nit ki ni nga mën a ànd ak moom da nga ko koy wax. Ma ne ko nag man bële sa ndongo laa woon. J'avais accepté toute chose, luñ ma mënti wax accepté naa ko pour yow. Mais instant bii nii dama bëgg jàppale la nag ci politique. Te ni ma la mën a jàppalee ci politique mooy mënu ma nekk responsable lu koñ, parce que am nga suñu koñ responsable. Mënu ma nekk responsable lu village, parce que am nga ay responsable village. Mais man dama bëgg a créer mouvement, tuddee la ko yow. C'est ñu continuer liggéey, ma def képp derrière docteur Macoumba Diouf. Ñu continuer liggéey.
Waaw, képp ci ginnaaw docteur Macoumba Diouf.
Loolu moo nekkoon idéologie bi, amuñ ci woon benn problème. Bon, mais comme nit ñi duñu fekkee jàmm, bi Yàlla defee ma lancé mouvement boobu, ñu ci bëri gisewuñ ko position boobu. Ñenn ñi naan ko booy bi da lay nax, wala booy bi ci lii la nekk, booy bi ci lee la nekk, booy bi nii, booy bi nale. Bon, politique la quoi.
Mais yow it, est-ce que wane woo tamit lenn lu lëndëm ba tax moom mën a gëm loolu?
Non, période boobu waneeguma ko woon.
Ah ok, ah wane.
Période boobu waneeguma ko woon, parce que aussi il faut ñuy waxante dëgg. Donc li ma gëmoon mooy, ak samay nit, bu la boo ko laajoon Ami Gueye mu wax la ko, mooy ñun mouvement bi ci ginnaaw Macoumba la jëm. Ba waxoon naa ko ne ko à l'époque defaral ay t-shirt jox ñu ñu sol. Kaay nga nuñ koy waxatee, nga lancé mouvement bi. Xam nga ku yegg ak yow foofu Voilà.
Waaw.
Mais bi may nekk Kër Macoumba, tellement que dafa amoon benn xeex bu fa nekkoon contre man, ma muñoon ko nag parce que xamoon naa cofeel gi, wala xam naa ba léegi sax cofeel gi Macoumba am ci man. Donc je voulais pas le gêner ci dara. Dama doon muñ yoo xamante ne nii tey bu ma ko waxoon, mun na indi ay détails yu méttee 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 métti. Mais dama ko doon muñ, endossé ko, parce que rôle bi moo taxoon. Parce que sama rôle moo nekkoon rassembler pour mu gagner, mais rassembler pour mu gouverner. Xam nga loolu waroo mën a am dara looy seet.
Déedéet.
Mais comme génn naa nag léegi politicien la, politicien nag day tontu. Donc après bu ma foree man tamit damay delloo.
Ok, maanaam da nga doon for yooyu di da nga doon jot, waaye yooyu da nga doon delloo.
Di commencer rendre, parce que politique laa léegi, yëre politique laa sol, responsable politique laa. Donc ci lañ commencé nag di gis ay yenn détails yoo xamante ne ni quand même dafa demoon bu am haine, pas moom.
Haine.
Mais
Pourtant man nag maa ngi jàppoon ne Latmingué moom politique boobu amul fii.
Non, li ma ci dund, bu ma la ko waxee tey sax émission bi foog naa du yegg.
Man nag yaakaaroon na, wallaay dama ko wax ci rajo ba soon ne politiciens yëpp bu ñu royee Latmingué moom ci ni ñuy politiquer moom c'est bon.
Bon, xaw ma politiciens yi, leaders yi. Mais souvent ñiy wër politiciens yi, man moom li ma subir Kër Macoumba, en toute honnêteté mënuma la waxal haine boobu nu mu toll.
Jox ñu ci ñaar.
Dafa bëri parce que dama lay jox ay exemple rek yoo xamante ne ni xëy na gis nga bi ma waxee problème mu lancer mouvement boobu, wax ci ak moom, réunion la nit ñi woote këram. Je sais que yëgu ko. Mais man, Kër Macoumba 2007 ba 2017 ba 2023, ku fa nekk am nga fa réseau. Donc ñu woote réunion Ne way léegi fekk am naa sama benn nit ku baax bu fa nekk.
Normalement.
Il faut ma wax ko aussi. Koo xam ne wax dëgg Yàlla dama am naa réunion bi en direct, tu vois. Donc bon.
Mais kooku tamit yow tey bu ñëwoon ci sa wet di nga ko wóolu?
Non, ñëw fi.
Non, waa xaaral, dama la laaj question.
Mu nga fa.
Kooku tey bu ñëwoon ci moment képp yow di nga ko wóolu?
Bon, xaw ma, mais loolu du question bi. En tout cas mu nga fa. Donc mu am ay responsable yoo xamante ne nii dañ ma fa laa amee déception ci ñoom ba léegi. Ay nit ñoo xam ne quand même ku leen tegoon fenn laa wax dëgg Yàlla. Ay ñoo xam ne nii sax dama xeex sax pour seen ànd ak Macoumba mun a taxaw.
Xeex, wax ak ci ñoom lu baax ci biir Latmingué. Samay mbokk mere ma sax ndax ñoom.
Après yow nga gis contraire ci ñoom.
Waaw, vraiment wax ja nee na day def mouvement bi, mais fexe leen bo bu mu lancé mouvement bi, parce que bu lancé mouvement bi mooy ñaari équipe mooy am ci ginnaaw Macoumba.
Léegi yow loo yëg ba nga yëgee loolu, maanaam koo xam ne yow daan nga ko défendre, moom moo Moom mu doxalee noonu.
Non. Je t'explique, je t'explique. Bi loolu amee, pour man ma mën a convaincre sax suma famille, dama ko enregistré. Parce que sama sœur yi, tellement que dañ ma doon sonal ne ma doo jël beneen décision lu dul ci ginnaaw Macoumba. Te loolu ñu jege Macoumba, ñu ñemewu ma wax sax ni ñu jege woo. Loolu man tey su ma ko waxoon pour wax la ni la li tax ma gën ko sori. Connaissant l'homme, dana yàq lu bëri ca sax biir këram.
Waaye nag dindi tuuma du ragal. Waaye setal sa Waaye nag dindi tuuma du ragal, waaye setal sa der la.
Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Waa, mais xam nga man kenn laa. Te période boobu xëy na man sori naa, génn naa. Su ma insisté woon ci wax jooju ne ko grand, kii ak kii ak kii ñoo woote sa kër réunion, lii lañ wax. Dama la ciy jox benn exemple. Bi problème boobu amee, malgré li coow li di bëri yëpp, Pape Demba bi tey dafa war a ñëw Koylal pour taal si lamp yi.
Moo nekkoon directeur Senelec.
Ma xëy, waaw, ma xëy. Man ma amoon réunion à Dakar, je pense. Ma xëy di ko tàggu ne ko grand, man nag dama am réunion pour boobu yëguma sax programme bi. Dama am réunion pour dem fële à Dakar avec les adjoints au maire. Mu ne ma non, Pape Demba day ñëw, te boobu problème am na de. Pour wax la ni Macoumba nekkee nit. Te yow yaay wax. Parce que yow yaa doon dem ci lamp yi, yow yaay def témoignage bi. Ma ne ko ah grand, man bu ma toogee fii ba guddi du ma am oto. Mu ne ma boo paree ngóor yóbbu la ba kër ga, boo fa nga jëm. Malick. Mu ne ma ensuite yow yaa may jiitu ca daje ba, nga xool programme ba, xool ni ñuy waxee, mais aussi del dégganteeg ñoom Pape Demba. Ma taal sama oto dem kër Paate. Ñu ne dégganteeg Pape Demba ak staffam bi. Yàlla def ñoom ñu ne finalement Koylal la ñuy yem. Ma woo ko ne ko gars yi ne nañ Koylal la ñuy yem. Mu ne ma kon nañ dem Koylal. Gars yi jiitu ma. Bi ma ñëwee, même budul woon sax sama collaboration ak Macoumba, adjoint maire la. Mais bi ma ñëw amu fu ma toog.
En tant que adjoint maire.
Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax? Ma dem, mais xam naa quoi, man ma dem bokkatu na la ci ginnaaw. Mais xëy na boobu ñu ci bëri xamuñ ne aussi maire nee na ma dinaa wax. Mu def notam pour bind ma ci ñuy wax mi, loolu indi bruit ci entourage am. Ñenn ñi ne du ma wax. Bi may présenté man, biñ may présenté nañ ñëpp, man kenn présenté wu.
Kon est-ce que nekkul loolu moo la gën a poussé ci nga génn?
Maa ngi ñëw rek. Est-ce que comprendre nga li ma wax? Donc terewul ma wax sama discours ba pare. Mais am naa écho, parce que li ma la wax léegi damay xam la fay xew. Am naa écho ne bi mu ñibbisee xaw na taal këram. Parce que Macoumba nag loo ko munti waxal nag, kenn du ko dox yóbbu ci injustice. Keroog dégg naa amul lu mu waxut. Ma ne nag kon lii tam bu ma ko waxee, mu nekk di xuloog waa këram, dañ ne Andel mu ngi yàqal Macoumba, génn na ba pare mu ngi koy yàqal. Ma ne sama famille, xam nga nu ñuy def? Bàyyi leen man ma toog noppi, ma muñ. Xëy na un jour viendra, maire moom dina xam, parce que Macoumba defuma dara. Te bu fii may wax yow nii, defuma dara.
Ok, kon ndax dañ xaaraat Andel ak Macoumba àndaat?
Non, duñ fooguma ñu mën a àndaat ci politique. Ñu ngi ànd maa ngi moom. Bu ma woowoon fii ma toog nii léegi, dama la soxla, dinaa la ne Malick, nañ coupé téléphone bi, ma wuyu ci kilifa gi. En toute sincérité. Parce que jina ma loolu, jinaa ko, te bu fii may wax yow nii sama kilifa la, parce que adjoint la. Mais ci politique nag, ak li mu teg moom di ko politiquer, te du ma ko ne dindi ko pour ñu ànd. Man aussi vraiment profité naa ci temps boobu ñu am yeneen rêve. Yeneen rêve yi mooy pourquoi pas, Yàlla rek a fi nekk. Mën na nekk. Li xale yi naan mën na nekk. Gëm naa ne mën na nekk, te maa ngi ci. Mais dama lay wax ne la loolu dafa dem bo bi ñu def parrainage, pour expliquer la ni affaire bi xóotee. Ma woo ko ne ko mouvement bi nag daf lay parrainer. Xam nga mënoon naa wuti ay fiche comme keneen. Mais moom laa woo, mu envoyé ma ay fiche.
Ah, kon maanaam élection député yi.
Présidentielle.
Présidentielle.
Babacar Diaw, maa ngi profité di ko nuyu, mooy sama coordinateur, moo jëli fiche. Xale yi yendoo bind, fanaane bind presque 15 jours. Man ma jël sama téléphone, Parrainé naa bu parrainé samay mbokk yu dëkk Lyndiane, ñu dëkk Kaolack, ñu dëkk Kawoon, un ami de Ndiédieng, Thiaré ak ñi ñu am fii, muy 1087 parrain. Xam nga mënoon naa bàyyi ba Macoumba ñëw weekend, ma yóbbu ko këram photo ne maa joxe lii.
waaw waaw
Mais par respect ci nit kooku, ma woo ko ne ko man nag bu ma sañoon boo demee Dakar booy yi indil la parrainage bi. Mu ne ma d'accord. Ma woo Babacar Diaw, envoyé ko ko fii ci horaire bi. Mu dem mu jot ko, yóbbul ko ko, mu bind ma remercier ma, ne ma jot naa parrainage bi. El Hadj Malick, c'est sûr que bu ko jotee, je pense que daf ko indi fii, parce que xam naa intention bi mu demee, pour ñu boole ko xëy na ak moom li mu am fii.
Ñu boole dajale.
Pour mu boole dajale li ma jàpp, parce que xam naa Macoumba aussi. Ma toog fi benn jour boo kenn nit woo ma marché ne ma place sangam ñu ngi fay teg say parrainage. Est-ce que dégg nga li may wax?
Waaw, dégg naa la, maanaam tel place daal ci dëkk bi.
Ñu ngi fa teg say parrainage.
Li nga parrainé woon.
Ma ne man mii, mu ne ma taalal sa oto nga ñëw. Ma taal oto dem gaare fa may gaare, ñëw dugg, effectivement gis fekk ma nag parrainage, pour être sincère. Mais gis naa après dajale nañ ko ba mu ngi ci benn enveloppe, kenn téye ko. Ma ne non, mais lii c'est pas possible. Li ma ko dëgëralal nag mooy samay nit ci biir commune bi ñoo ma woo ne ma diw ak diw woo nañu ma, nee nañ ma yow gis nañ ne sa numéro, sa carte d'identité mu ngi ci àndal. Est-ce que dégg nga li ma lay wax? Lu tax nga parrainé ko?
Kon lii xew na fii.
Ma ne mais man, attends, man bi may jox parrainage maire laa ko jox Dakar. Kon maire bu fekkente ne moom joxe na parrainage yi fii Latmingué, ku mu wóolu kooku trahir na ko bu yóbbu ko ba marché. Mais loolu yëpp li ma ko dëgëralal, benn kilifa fii suñu koñ, moom nee na moom sax dañ ko woo ne ko kaay ñu xool parrainage yu àndal yi. Kon xam nga la ma waaj a waxoon marché dëgg la.
D'accord, mais ndax jël nga sa téléphone woo ki nga xam ne yow moom.
Maa ngi ñëw rek, maa ngi ñëw rek. Muy benn. Ma waxaat ko sama staff ak samay mbokk, ñu ne ma mais dara bu mu tax yow nga bouger. Ma ne leen te maa wax ak Macoumba. Kenn non, kenn ki sax moo ma ne te ngaa wax ak Macoumba may mun a. Ma ne ko non, mënu ma wax ak Macoumba parce que bu ma waxee loolu Macoumba kam wóolu ba indil ko parrainage yi ne ko dajaleel ma ko, dencal ma après nga boole, parce que man jàpp naa ne man Macoumba joxewul parrainage pour ñu yóbbu ko marché. Jàpp naa ne Macoumba joxewul parrainage yi pour ñu woo ko di càmbar kan moo ko parrainé, kan moo ko parrainé wut. Man jàpp naa loolu parce que xam naa Macoumba. Kon dama naan bugguma histoire jógee ci ñu ne man maa ko indi, naa ko bàyyi rek ak ay nitam, man naa muñ. Parce que grand bi aussi il mérite pas ça et je connais l'homme, dafa émotionnel. Ma bàyyi mu sedd. Loolu nag bu dee Malick wax naa la dëgg, ci li ma gën a métti ci la bokk. Ma ne grand bi nag man bu ma continuer ko jege, danaa am lu bëri lu mu yàq ci biir, parce que nag vraiment ñi ko wër moom bëgguñ ma quoi. Léegi nag naa sacrifié bàyyi ko ak ñoom, man ma toog jéem a nag concentré wu ji nag préparé wu sama avenir.
Mais foofu balañ cee génn, ma fàttali mbokk ne yéen a ngi ci entretien exclusif, ñu am président Andel Ketane, nekk président mouvement képp. Xam naa dana ñëw ci mouvement bi ak ya ca aju. Waaye foofu tam ba nga gisee lu mel noonu tam, est-ce que jotul yow, même bu fekkee ne mënoo woo docteur Macoumba Diouf en tant que maire di sa mag, ngeen ànd di politique, nga woo ki nga xamante ne bi jàpp nga ne moom mooy dajale parrainage, nga ne ko man dama gis lii ak lii ak lii, lu tax loolu war a mën a ne?
Non, xam nga tax du ma woote? Parce que du foofu laa joxe sama parrainage, man maire laa jox sama parrainage.
Kon nga war a jël sa téléphone woo maire.
Maa ngi ñëw, wala maire laa joxelu sama parrainage ba mu ne ma jot na. Mais dama la ne, nit koo def këram presque 10 ans, xam nga ko.
Waaw.
Comprendre nga li mu la wax? Xam naa ne te duma juum. Xam naa ne joxewu ko pour ñu càmbar ko. Xam naa ne joxewu ko pour mu ñëw marché ci place bu ñuy liggéeyee, ñëpp di xool ne diwa ngi nii, diwa ngi nii, diwa ngi nii. Dem nañ sax bu ne am na ñoo xamante ne ni ay carte d'identité yu ñu créé laa def. Je te jure, ça m'a fait mal, très mal. Ma ne ok, ma ne sœur yi léegi daal grawul, bàyyi leen rek, peut-être tôt ou tard grand bi dina comprendre. Mais man munuma ko ko wax parce que bés bu ma waxee Macoumba mu am preuve bu leer, keroog mu taal këram, man xam naa waa ji. Te bugguma détail yooyu am. Man daal bàyyil ma sacrifier sama bopp rek, man toog, moom mu ànd ak ñi nga xamante ne ni def na choix ci ñoom. Loolu aussi peut-être mën naa juum, waroon naa ko ko wax comme ni nga ko waxee. Mais jàpp naa ne xam ki ma nekkal moo tax ma defee noonu.
Vous voyez?
Kon yow daal, su ma la déggee, dafa am ñoo doon sauver yi, yooyu it bañ ñoom it ñu yàqule ci.
Waa non, moom laa doon sauver ak liggéeyam. Man ñeneen moom intéressé wu ma. Su man mënal naa sam bopp. Mais moom lu mu bokk, parce que boo ma fa jógee léegi nag, gisuma ku dajeeg man wax ma loo ma war a wax. Comprendre nga?
Kon tey moom leer na nañ ci ne lii moo waral kon divergence bi am entre.
Waa, des na sax, mais yemuñ foofu. El Hadj Malick, maa la naan politique, mosuma woon gëm ne Latmingué politique yegg na foofu, niveau boobu. Dañu dem ba dugg sama ménage, sama vie privée.
Parce que
Billahi lazi la ilaha illa huwa, je n'ai jamais vu une chose pareille.
Maanaam génn nañ cadre.
Non, Complètement.
Andel. Waaye fi ne ñu ngi dugg nag ci vie privée Andel.
Parce que biñ demee ba peut-être xam ne kii gisuñu mu xeex ak Makumba, gis nañ mu def émission waxul. Makumba mosul wax ci moom, mon frère la koy wax, kii naan ko mon frère. Mais après dañu ne non, non, il faut que kii il soit déstabilisé. Man daal noonu laa ko mën a jàngatee, maanaam il faut daal mu am problème partout quoi.
Ndeysaan, ah man de kon jàngaat naa politique Latmingué dama mosuma woon yaakaar.
Je te jure.
Loolu
li ma complot bi ma dund ci politique, nit mosu koo dund ci complot politique Latmingué. Au-delà de sama séparation Makumba, dafa indi sama séparation ak sama soxna wala kenn ci samay soxna.
Ah non, non, non.
Je te jure.
Waaw, kon nañ tëb phase boobu parce que bu ngi bëgg a gën a sérieux.
Non, c'est sérieux.
Non.
Je te jure, El Hadj Malick.
Nañ
Télé laay waxe, non, xaaral tuuti rek, télé laay waxe.
Nañ sauté phase boobu.
Télé laay waxe. Dem nañ bo accéder sama goro, raconté ko ay mbir, ne ko nag lii nii kii, il faut que nga fexe ba mu bàyyi sa doom.
Ci politique.
Kooku monté wu ba loolu moo tax suma sëy.
Ah non, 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 xoolal léegi nañ ñëw ci nañ génn foofu.
Te bu ñu yemoon foofu.
Xaaral.
Dinaa ci génn, ma génn ci. Bu ñu yemoon foofu rek mu neex de, mais nor bi mu tasee sax, bi sëy bi amee problème ba jeex, barke Dembo Ndiaye la ñuy wootewaat ne ko maire nee na dama bëgg nga toog ak dama maire nee na dañu bëgg ñu toog parce que daf lay fayal formation, daf lay dimbale nga faj sa yaay, te wax na ak sa papa, yóbbu nañ ko sax ba ci sa papa. Mais c'est grave.
Kan lañ wax loolu?
Soxna sax.
Day kéemaan la.
Je te jure, heureusement que Yàlla dimbale na ma bo fu ne am na divorce, ku ne mooy divorcé. Yàlla moo bind sëy, moo koy tas. Sëy bi jeex na ci jàmm. Soxna si, Yàlla na ko Yàlla may jëkkër ju baax moom it. Mu ma jural doom ju góor, ma tuddee ko Thierno Siré Diop, nekkoon sama sëriñu yaay. Yàlla def na aussi sëy bi jeex na te ñun gérer nañ ko en tout gentleman, amul benn problème. Mais pour wax la ne la fii yëpp daj naa ko ci politique, muñ ko te nit du ma dégg. Li Latmingué doon xaar nag, comme yow yaa ne woon exclusif, fii laa la koy waxee, mooy Andel yëkkati kàddu bu ñaaw teg ko Makumba. Loolu ku koy xaar ci kër Makumba booy boo nopp.
Mais est-ce que lii nga wax nii yëpp Makumba xamee na ko nii?
Bon, xaw ma xamee na ko parce que yow yaa ma poussé ma wax ko. Mais 2023 ba tey lan 19 lan 2025.
2026.
Maa ngi noppi waale lii.
19 janvier 2026.
Traversé naa fi des moments très compliqués, sama vie famille, sama vie politique, sama vie économique, sama vie amul lu ñu waxut, amul lu ñu créé wut. Loolu yëpp mooy na waa ji sori maire. Bon, léegi nag sori naa maire, bu adversaire u maire la. Yàlla mooy defee noonu léegi. Waaw, léegi moom ci adversaire u maire laa jëm et je l'assume.
Waaye jàppal na yàq nga émission bi nag dëgg-dëgg.
Voilà, c'est ça.
Yàlla naa xamante sax lan laa war a laajte, mais en tout cas man wax dëgg Yàlla, émission bi man comprendre tum sut na ma daal. Maanaam li tax ma sut ma mooy man jàpp ma, man jàppoon naa ne wax dëgg Yàlla, te wax naa ko Lat FM, wax naa ko ci rajo yi bari na ne bu ma déggee débat politique ñuy coowaloo, may la ñooñu nañ ñëw roy ci politique bi nekk Latmingué. Mais yéen leaders yi na ngi dund lu rafet kon, mais am na lu des entre yow kon mbaa ñi la topp ñoom it duñuy dund ak guerre bi ñoom.
Bon, heureusement que man moom, macha Allah, leader la. Lii ñu xam ni tey, bëri na ñoo xamante ne ni waa mouvement KEP tey lañ koy xam. Moo tax ma ne la tey li la Yàlla dimbale, yàlla na Yàlla yàggal tawfiix.
Amiin yaa rabbi.
Parce que exclusivité bi nga ci am ni, bu moyee Mariama Kitaan ak Maymuna Kitaan, foog naa ak Jaara Kitaan ak sama aaw bi Kodou Fall, peut-être ak tuuti Babacar Diaw mi nga xam ne nii c'est mon confident.
Li ma la wax ni tey bëriwul ñu ko xamoon.
Est-ce que
Parce que nag Makumba jiwuma teraanga boo xamante ne nii tey dina war a mun a ñaaw gannaaw bu ñu àndee ba pare. Ànd nañu daal, ànd nañu.
Macha Allah.
Tey turam, xale baa ngi noonu di wax, mooy wax noonu.
Ndeysaan.
Tur bi du deñ ci kër gi. Tey aussi ci histoire kenn mënatuma wax ci politique te tuddoo ko. Donc loolu moom dara mënu ko ñaawal, donte nag su campagne tijjee moom dina jot ay xeer moom. Incha Allah.
Macha Allah, noonu am na solo. Ñu fàttali mbokk ne entretien la ñu am tey ci altine ji, ñu am ci président Andel Kitane. Ngeen gis kàddu yi nga xamante ne bii ñëw nañ ko ba léegi, ñëwaguñ ci mouvement KEP. Waaye gis nga ba ñu duggee ci présentation bi en tant que adjoint maire, kon danañ ko laaj relation ak docteur Macoumba Diouf. Ñun nag fii ñu toog, dañ fi toog ngir laajte. Liñ ci jublu rek mooy yéen ñi nga xam ne dañoo jàpp ne yéen a ñu yónni, ngeen toll ci 2000 abonné ak 905. Dañuy jàpp ne kon sunu tànk yi, lépp lu ñu mën a def pour xamle leen ak nit ñi, dañ koy def, rawatina nag nit ñoo xamante ne bii am na lu ñuy sémbu ci seen kanam. Incha Allah ñu ngi dëgmal benn élection, muy élection locale 2027. Da leen ci créé émission boo xam ne sama candidat lay doon, di leen jàngatal candidat yi, di leen jël itam ñoom it ñuy wax seen programme. Loolu dana ci am solo, waaye itam danañ des ci programme bi. Waaye kon yow Andel, xam naa dañuy génn ci situation mairie bi, maanaam situation politique bi entre Accès ak KEP. Waaye dañuy ñëw ci diggante Andel ak commune bu Latmingué. Créé nga mouvement mu tuddee ko KEP. Waaye gis nañu ne mouvement bi tur wi yaatu na. Waaye nag mbooloo mi anuñu ñan la, ndax commune bi moom fexe nga ba am fi, ndax maa ngi dégg KEP am na mouvement boo xam ne, wala boog mouvement la boo xam ne am national la. Waaye biir commune bi, ndax ndar képp nga ko ba pare?
Waaw, ci lañ tàmbalee. Ci lañ tàmbalee, jërëjëf, parce que quand même je pense que bu dëkk yi nekkee 84 ci 60 yëpp, samp nañ fa cellule.
Cellule.
Samp nañ fa cellule, am na coordonnateur ku góor, am na ku yor wàllu ndaw ñi, am na ku yor wàllu jigéen ñi. Ñooñu ñëpp aussi am nañ groupe WhatsApp boo xam ne ñii mooy groupe bi tënk KEP bu mag bi, ñii mooy groupe ndaw ñi, ñii mooy groupe jigéen ñi. Am nañ aussi cellule yoo xam ne mu ngi nekk samay xarit ak sañuy soppe yoo xam ne ñu ngi bitim réew, nekk ay doomu Latmingué. Ñenn ñi aussi nekk ay doomu Kaolack. Ñoom it am nañ benn groupe boo xamante ne ni ci la ñuy waxtaanee.
Yéen nag seen programme da ngeen di wax ndaw ñi, wax jeunesse bi, mais da ngeen di fàtte handicapé yi. Man maa ngi doon xaar nga ne ma.
Waaw.
Am naa.
Waaw, c'est important quand même. Mais pour être honnête, parce que aussi nit aussi da ngay wax honnêteté. Doxaguñ jëm foofu. Mais bon, comme procédure la. Mais livre bi ñuy bind muy Latmingué Soleil de midi, am ngeen ci wàll, am na handicapé yi am nañ ci wàll wu am solo.
Macha Allah.
Moo tax ma jàpp ne aussi dinañ dugg ci programme mu KEP. Mais ci cadre politique dajale bi moom, doxaguñ jëm ci ñoom parce que matalaguñu. Te aussi je pense que balaa du yàgg dara, dinañ am ay cellules yoo xamante ne nii, parce que ñoom it am na ñoo xam ne ñu ngi bokk ñoom ci responsable yooyu ma lay wax.
Macha Allah.
Am na ñoo xam ne c'est des responsables femmes, Yàlla teg leen nattu boobu. Am na ñoom c'est des responsables jeunes, ñu ngi ci biir groupe yi.
Parce que nag ñun en tant que handicap, suñ gisee dara ñi boole ñu ci, suñu xol dafay sedd.
Mais ñun nag séparé wuñu. Ñun on a pris, même bu fekkente ne da nga nekk mag wala nga nekk jigéen, handicap dal la, da ngay bokk ci groupe boobu. Léegi nag bés bu ñu demee nag bo projet bi di am programme, am na programme déjà, mais bu ñu koy fësal, programme bi dina wone ne lii mooy programme mu personne handicapée yi nekk ci biir Latmingué quoi.
Macha Allah, noonu am na solo. Kon daal Andel, ni mu amee ay responsable ci biti, noonu la ko amee ci 84 villages yi.
Exact.
Ñu gis nag ñu jékki-jékki rek gis benn photo bu génn, ñu ne Andel candidat la, ñu def ci benn texte. Waaye candidat wala Pastef. Andel, loolu xel war na koo dégg. Yow nga xam ne da nga ñëw fekk Pastef di samp seen bànqaas yépp, nga ñëw bëgg a doon candidat. Sama nijaay, loolu tamit yow doon nga ci xaar discours yi ci amaat ci commentaire yi. Mais loolu nag Facebook bi la, mais gisaguñ ci nag ñu dégg ko rajo wala kàddu yoo xam ne ci leader yi la. Man dégguma ko, mais man du ay rumeur laay jot rek. Loolu moom doon nga xaar loolu de xanaa.
Waaw, bon, tu sais, parfois aussi politique nit ñi dañuy comprendre. D'abord yaa ngi wax texte bi, mais Andel waxul ne mooy candidat Pastef.
Ok.
Non, non, non.
Kon lu waral ñoom ñu koy croix ci Facebook beeg yooyu?
Voilà. Non. Bon, croix bi moom après dinaa ci ñëw, mais Andel dafa ne, wala KEP dafa ne, suñu leader Allié wu Pastef la bu fidèle. Ñun bu ñu sañoon mu nekk candidat wu parti Pastef ak ñamuy àndal ci commune bu Latmingué, maanaam candidat à la candidature.
Waaw, candidat à la candidature.
Donc loolu moom mooy affaire bi. Ba pare nag, ndaw ñi nekk biir KEP, pour ma leeral ko tey, ñoom ñoo ne choix wu ndaw ñi mooy Andel Kitane.
Daa mel ni waruwaay yi ñu indi sànq ba bracelet ci nekk sa, waaye loolu la ma doon liira ci bracelet yi.
Am na bracelet yuy daw, xale yaa ngi koy jaay. Man yëgum, gis nga, tàkkuma ko, xaw ma ñu mu demee. Donc xale yi ñoo def seen choix ne ñun buñ sañoon kii la ñu Pastef di defal candidat, parce que fa laa bokk nag, fa lay revendiquer.
Te sañ nañ ko it, ñoom xale yi.
Voilà, loolu mooy problème bi. Bon, maintenant problème mu baare bi, xam nga politique aussi boo ciy dugg, li ma la wax léegi la rek. Gis nga risques yi ma ci am ci sama vie, donc risques yooyu day continuer di pérenniser wu. Politique moom ay risque la àndal. Politique aussi coow la àndal. Politique aussi communication la àndal. Politique aussi fës la àndal. Politique courage la àndal.
Mais est-ce que ki la baar itam xalaatul na yow lii nga doon wut ci moo tax àndoo woon ak Diomaye président? Bu fekkee loolu mooy xalaatam ba tax moom def baara bi commentaire ko noonu, yow loo koy répondre ci loolu? Mbaa sax kii seetaan ne ah kon kay lii moo taxoon Andel bàyyi woon coalition Diomaye président waaye ñoo ànd ak Pastef, kon kooku loo koy tontu?
Non, man mosuma nekk sax coalition Diomaye.
Maanaam comme liñ lu ma bëgg a laaj mooy ba tànn jotee ci xaajalo bi ñuy wax entre Sonko ak Diomaye, yàlla na bu mu am. Léegi ñii ne coalition Diomaye président la ñu def, ba ci gis nga sax sa frère docteur Boubacar Sy.
Ndeysaan, maa ngi koy nuyu de passage.
Ñoom dem nañu coalition Diomaye président. Yow nga ñëw des Pastef, daal di ñëw keroog lan matinal wax ne yow moom yaa ngi Pastef. Pastef ngay jàppale. Da ngay continuer des ci allié ak Pastef. Léegi kon kii seetaan bu ne kon ok, kon lii moo taxoon, lii la Andel doon wut, moo tax mu allié woon, mu continuer woon ak Pastef, yow loo koy tontu?
Waaw, non, du ma ko tontu dara. Xam nga aussi Pastef moom dafa nekk parti boo xam ne actuellement nii xaj sax bu ma ci mattoon ma baal ko.
Ndeysaan.
Pour l'amour que j'ai pour Ousmane Sonko ak nitu parti yooyu. Xaj su ma ci mattoon ñu ne daw leen dóor leen, ma ne leen bàyyi leen ko.
Ndax xaju Pastef.
Parce que ruus naa engagement bi ñu def, ruus naa sacrifice yi ñu def ci réew mi. Gis naa aussi fi nga xam ne ñu ngi fay dox di yóbbu réew mi.
Ndeysaan.
Donc foofu mënuma fa wax nit dara. Maintenant je comprends nag, te vraiment duma ci ŋàññi nit dara parce que c'est mes frères. Ku ko mënti def, xaw ma, mais ku ko mënti def, xam naa ne Latmingué la dëkk. Latmingué mënuma fi am noonu, ay mbokk laa fi am, ay frères laa fi am. Dañu mën a wuute gis-gis politique rek, mais on est tous de la même localité te ñun ñëpp politique ku koy def gëm ne c'est l'art de bien gérer la cité. Je pense que ne kooku yow dañ la war a jàppale. Maintenant gis naa baare bi, xale yi ñoo ma ko woon sax. Biñ ma ko wonee ma ree. Comme yàlla def na aussi xale yi ma àndal yëpp bëri nañu jàng, mais dama leen ne bu kenn commentaire.
Bàyyi leen coow li.
Parce que ñun ki ñu ñor mooy parti bi. Parti bi nag ku mu teg fii, kooku il faut ñu weg la. Ñi fi nekk aussi jiitu fi, sonn fi, ñu sànni leen fi xeer, porter leen plainte. Ñooñu man bu ma leen respecté wut aussi mënu ma ne dama bëgg Pastef. Maintenant ñoom mën nañ juum ci man sama gis-gis. Mën nañ juum ci sama personne. Mën nañ juum ci sama ci jàngat bi ñu may jàngat. Mais man j'ai pas droit à l'erreur par rapport ak ñoom.
Kon daal kii jàpp nag Andel calcul politique lay def, mën naa juum.
Waaw, xam nga calcul politique nag moom, ma wax moo bi ñu may ragalee schéma. Loolu moom noonu bu ma am ci politique loolu ma ko sonal. Su ma la nee na nga def sax, ñu ne waxu la na nga def de, am na leneen lu mu bëgg a wax ci suuf. Loolu nag mayu yàlla la.
Am na lu mu ci jublu.
Voilà, tu vois, dama koy sante yàlla, sante ko samay waajur.
Macha Allah.
Donc loolu mën na nekk loolu, mais li ma la mën a xamal daal sama diggante ak Pastef, amul problème.
D'accord, danañ ci ñëwaat sax, mais léegi nag dañuy ñëw nag ci sa candidature, ndax nag wax dëgg yàlla Andel Kitane bu doonee candidat pour laaj bokk moomeel bi, moom war naa teg lu wóor ci suñuy loxo. Ndax li ko waral mooy gis nga wax dëgg yàlla dëkk bi ak situation bi, coolaa ngi bari. Waaye yow nga xam bilan maire. Est-ce que bilan boobu noonu, ndax bu fekkee premier mandat, man li may faral di wax mooy premier mandat boo ko laajee, comme yow fi nga toll mooy da ngay dige programme bii laa am, lii la ci maire war a mën a def, su ngeen ma fale am naa ay relation, am naa ay pexe Bañ jéggi ci programme boobu. Waaye nag bu fekkee fal nañ ko muy docteur Macoumba Diouf, deuxième mandat ba, man bu doon man soxlawul sax campagne. Léegi nag ba mu ñëwee, ñi sukkandiku ci premier mandat bi daal di koy jox deuxième mandat. Premier mandat bi yow nga ànd ko ak moom, wala ci deuxième mandat bi la? Premier mandat bi la. Léegi kon deuxième mandat bi, léegi bu demee ba xalaat pour doon candidat pour troisième mandat, kon wax dëgg Yàlla kooku am na ay bilan yu dal xel yoo xam ne teg na ko. Léegi yow loolu déjà doo xaw a tiit balaa ngaa déclarer sa candidature, nga gis ne comme docteur ñoo àndoon te yow nga xam lu bari lu mu def, bu dee def na? Ndax man xaw ma, man place bi ma placé woo rek mooy laaj. Yow nga war a xam ne lii ñoo ko ànd réaliser ko, li ci des moo ko réaliser ci mandaam. Léegi man ban pexe laa mën a jaar ba déclarer candidature bu fekkee am na bilan? Bilan boobu du la ragal loo?
Non, du ma ragalloo, au contraire. Daf may gën a ñemeloo, parce que heureusement ci sa développement wax nga lépp. Mooy xam nga nit ki nga xam. Xam nga li nga xamante ne mën na ko ak mënu ko. Xam nga li nga xamante ne aussi def na ko ak defu ko. Donte waxam jotagut.
Non, fi ne waxam jot na nag.
Mais Waaw, non, maa ngi ñëw. Donte waxam jotagul ci man bopp. Mais pour wax la ne la, li ma gëm mooy képp dafa am programme.
Programme.
Te programme boobu, ba ñuy nekk ca Makumba, mun naa ne 60 % bi dañ ko doon jéem a boole ca lam yor.
Jéem a boole, waaw.
Comprendre nga? Maanaam parce que nit ki aussi da nga koy jox rek, soit mu téye wala mu sànni, mais da nga koy jox conseil.
D'accord.
Ok, léegi nag loolu dañ ko yaatal, travailler ko ba mu nekk à 100 % un programme pour Latmingué. Ñu war ko tëxëñ ci ab livre bu ñuy wax Latmingué Soleil de midi. Du yàgg dara dina génn.
Incha Allah.
Li ci des bëreetul, incha Allah. Donc programme boobu ci la fi ñu jëm, suñu vision ci Latmingué fa la nekk.
Bu li bëggee ne dana ñëwaat fii teg ko.
Mais bien sûr. Bien sûr.
Incha Allah.
D'ailleurs sax maa ngi profité, xam naa dinañ ci def benn séance su dédicace bu am doole ci place su marché bi.
Incha Allah.
Ñu ngi ciy liggéey, incha Allah.
Boobu bu ñu ko jàppee danañ ko def en direct.
Tout à fait. Donc pour wax la ne la programme bi foofu la nekk.
Incha Allah, waaw.
Mais li ma ciy jukki lu ndaw balaa gars yi di ko sàcc, mooy il faut que Latmingué ñu xam valeur yi mu yor d'abord. Alaaji Malick, Latmingué dafa am ay valeur. Alaaji Malick, Latmingué dafa am des identités remarquables. Ñun ci base identité remarquable yooyu, ci phrase, ci page bu ne, foofu lañ jukkee programme bi ñu jëm.
Dégg naa la.
Damay njëkkee ak yow ci mbéy.
Mbay, waaw.
Mbéy ki nga xamante ne moom lañ nar a, ki laa jàpp ne moom lañ nar a dajal, muy monsieur le maire docteur Macoumba. Mais tey nit Mais voilà.
Docteur Macoumba xam-xamam màcc ci wàllu mbay.
Doomu Latmingué la. Kooku tey man bu ma nekkoon maire, dafay nekk koo xamante ne nii dama koy def référence ci xale yi. Tëggal leen ko, teg ko seen kanam, wax leen ko comme li nga def nii, wax jaar-jaaram, domaine ba mu nekk, ñu ko cay jëli di ko indi muy jàppale Latmingué pour mu développer ci secteur boobu.
Maanaam yow boo doonoon maire doo jël ma ko mu tegee ko ne rek di ko romb di da koy utiliser waat encore.
Non, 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 jamais de la vie. Te dinaa ci gën a ñëw sax. Boo jógee foofu, demal armée.
Armée, waaw.
Colonel Wardini ngi fi.
Ndeysaan.
Colonel Jabon ngi fi. Ñooñu ay identité remarquable lañ. Boo demee tey ci mouvement associatif, mais Sidi Ñing mu ngi fi. Modou Loum mu ngi fi.
Ndeysaan.
Est-ce que comprendre li ma la?
Bu baax, waaw.
Farba Loum bële dëkk Kawil mu ngi fi. Bu boye nga ñëw ci mbiru développement, il faut que nga xooli koo xamante ne nii tey Thierno Sadj mën nga dem bakko.
Développement, Thierno Sadj moo indi Agri Jeunes bi.
Suma papa Alsane Diaw bële na la nekk ci kat kër biram, may profité di ko nuyu. Maanaam dama la bëgg a defal secteur boo xam dama koy ñamal nit ñi rek. Foo ci dem, am na ci doomu Latmingué bu ci xam-xamam màcc. Ñooñu d'abord li ñuy njëkk a def mooy ñooñu la ñuy recenser. Ñooñu ñoo ñuy servir d'entourage. Loolu li ma ci jublu mooy Latmingué ca waa Latmingué. Li ma ci jublu mooy nguur gi doxal Latmingué, doomu Latmingué yi ñoo koy doxal, ku ci ne am ci sa wàll.
Ndeysaan.
Donc loolu rek mooy introduction li jëm ci livre bi, mooy introduction ci li jëm ci mooy programme bi ñuy nas. Xanaa kon di nga ma laaj ne ma kon domaine bu ci nekk, ñooñu noonu ñooy nekk référence ba ci programme boobu lañ jëm ak foofa. Moo tax ma ne la programme bi ma jàpp ne moom lañ yor moo gën ci Latmingué. Yaa ngi nii tey, Yàlla am na nattu bu mu la teg.
Waaye terewul am na image boo jox tey Latmingué. Sa image boobu tey, xale yi war nañ mën a xam ne nattu bu dalee nit aussi war na mën a am fu mu dem, war na mën a am lu mu yegg, war na mën a am lu muy contribuer ci Latmingué. Tey lii ngay def nii, li nga may defal xamoo ko. Samay nit yu nekk États-Unis léegi wax naa leen ne nañ seetaan affaire bi. Samay nit yu nekk Canada wax naa leen ko, samay nit yu nekk fële wax naa leen ko. Donc vous voyez, moo tax ma ne nag suñu programme ci loolu la jëm. Te ci loolu mu jëm noonu, jàpp naa ne mooy gën ci Latmingué.
Macha Allah.
Ak leneen li nga xam ne nag, comme élection yi dafa xaw a sori, su ma génnee programme bi léegi, gars yi mën nañ ko sàcc aussi.
Dañ koy jël.
Voilà.
Ah non, am na solo. Mouvement képp moom, ci mouvement rek nga xalaat wala da ngay xalaat bés jot nga def ko? Ak tamit mouvement képp lu muy teg ci wolof yu leer a leer, waaw.
Mouvement képp déjà am nañu récépissé bi en tant que association, muy Kaolack épanoui et prospère.
Kaolack épargne et prospère.
Mais dafay jëm ci parti politique bu jëm ci Sénégal épanoui et prospère.
Ba sepp lay doon kon.
Waaw, sepp lay doon. Donc ci loolu la ñu nekk di liggéey. Yàggu soriwul dara, ñu ngi commencé avec suñu benn contact bu nekk au ministère de l'Intérieur, di commencé wax ak moom pour yenn dossiers yi ñuy fournir rek li nga xamante ne ni moom mooy liy ëmb loolu. Donc am nañ aussi benn conseil juridique boo xam ne ni peut-être bëggul ma tudd turam, mais mu ngi ñu ci orienté, di ñu teg ci yoon. Ñu ngi dox daal jëm ci loolu, comme ni ñu doxee woon ba jot ci récépissé mouvement bi quoi.
Nga jiite leen ci adjoint maire yi foo te boñ ñëwaloon, ndax gis na yëgoon nañ fi décoré boo xam ne décoré woon nañ la fi. Loolu boñ ci ñëwalaatoon rek, fàttali ñu ko. Bu ko defee ñu door ñëw nag ci laaj yu mujj yi ci jafe-jafe bi am ci commune bu Latmingué, ndax nag fan yële yaa ngi gis amoon na benn reportage bu bàyyeekoon bu Lat FM tegoon fa fan yële, ñuy wax ne Escale léegoo dañu am jafe-jafe ndox, xaw ma Escale, xaw ma Godogen, côté yu mel noonu. Loolu itam war ngeen ci am xalaat yéen candidats yi. Waaye itam boo xoolee forage bi gën a mag di servir Latmingué dàgg la nekk. Est-ce que boobu it mënuñoo ut pexe, soit ñu yokk li nga xamante ne bii moom mooy tuyau yi, ngir ñàkk wàññi yenn jafe-jafe ndox yi mën a wàññeeku? Ñan ñoo ci war a jàpp ba loolu mën a nekk? Ndax ko xam forage bi itam xam ne privé la. Loolu itam yow en tant que boo doonoon maire, lu ciy doon sa gis-gis, sa position ci côté boobu itam?
Waaw, d'abord adjoint maire yi moom, sant Yàlla la, El Hadj Malick, parce que di ci sant aussi population bu Latmingué ak docteur Macoumba Diouf bi nga xam ne moom moo ñu tànnoon ñu nekk d'abord tête de liste am proportionnel, tànnoon ñu ñu nekk directeur campagne am, gagné, mu proposé waat ñu conseil bi pour ñu nekk adjoint au maire, ñu Yàlla def ñu jàll. Door a ubbi nag suñu xame ba Yàlla def ñu nekk président adjoint maire yi ci biir Kaolack. Biñ ko nekkee aussi.
Kon yaa jiite adjoint maire yëpp, yaay seen président.
Exactement. Biñ ko defee aussi, ñu nekkaat candidat au niveau national. Loolu tamit ñu dem, Yàlla def ñu nekk fa vice président, nekk fa porte parole national des adjoints au maire.
Ci Sénégal.
Waaw, Yàlla def nag muy doon dem ci plateau yi avant ñuy yokk indemnité yi, di bind ci Facebook. Xam nga dama bëgg bind. Di dem ci plateau télé yeeg rajo yi, di wax ci adjoint maire yi, ba Yàlla def, mun naa ne par la grâce de Dieu, nguur gi fi nekkoon yokkoon indemnité yi. Mu jóge woon 30, xam nga, 20, 10 dem 30.
Macha Allah, ah, dem na 30.
Voilà, donc nit ñi nag jugé woon ne vraiment Kitane quand même, donte ñun ñëpp la, Kitane quand même joué na ci rôle bu am solo.
Ayow, est-ce que tooñoo gars yi? Est-ce que gars yi bëgg nañ ñu xam seen indemnité ñaata la?
Non, loolu moom xam naa yaa ko xamutoon, mais mu ngi siiw na, siiw na partout. Donc bi loolu amee nag, ñu am ndaje fii.
10 rek laa yëgoon, waaw.
Ñu am ndaje fii à.
Mais kon foofu tamit xaar nañu taxaw foofu tamit, Macky Sall tamit def na fa benn effort kon.
Waaw, vraiment man président Macky Sall ak nguur gi fi nekkoon moom, defoon nañ effort, parce que toogoon nañ à l'époque ak ministre Mamadou Diagne Fada. Moom it mu jàppale woon ñu ci dossier yi ba loolu noonu yemb. Ñu bokkoon ko ak maire yi, maire yi jógee 300 dem 800 ci yenn communes yi. Ñun ñu jóge woon 10 dem 30 ci yenn communes yi, mais yeneen communes yi nekk ville sax ñoo ëppale loolu. Donc Yàlla def aussi ñu continuer waat combat bi, parce que ñu ngi bëggoon mbaram mbiru sanitaire bi, mbirum wérgu yaram gi aussi, ñu bokk ci ñi nga xamante ne ni mairie yi dañuy couvrir. Am na aussi ay passeport de service yu ñu doon wax pour mën di voyager comme ni mairie di voyager ci des voyages d'affaires. Doon wax aussi ci récépissé pour que tey ñu mun di jot ci subvention yi comme AMS ak yooyu. Loolu yëpp ay combat la woon. Gars yi nag xëy na ni ma ci doon doxee amoon lool solo ci ñoom. Ñu ne ma daal, wax dëgg Yàlla, ndaje bi ñëw Kaolack lañ koy def. Ñun adjoint maire yëpp dinañ ñëw Kaolack, yow en tant que coordonnateur nga dalal ñu. Bon, Bi ma lay dalalee nag, ndeke boobu ñoom préparé woon nañ loolu nga xam ne moom lañ ma joxoon.
Ah, mais ñoo yooyu nag, yenn effort yi kat moom ku ko def moom.
Waaw, bi ma ko joxee aussi, ma sant ci Yàlla ak sama famille, mais remercier ci aussi conseil municipal bu Latmingué. Yàlla def bi ma ko jotee aussi, ma yóbbu ko fa, won maire bi ne ko yow yaa ko moom, parce que yow aussi yaa def li tax tey ñu xam ñu.
Te booba àndu leen ci politique.
Déedéet, li ma lay wax ni yàggul. Donc conseil municipal bi yëpp ñoom it vraiment rafetlu ko. Photo woog man, photo yaa ngi fi, wax dëgg Yàlla.
Rafet na kay.
Maire aussi remercier ma. Donc direction nationale aussi joxoon nañ ko moom it li nga xam ne moom mooy diplôme de reconnaissance pour en tant que mooy sama maire, mais en tant que aussi li mu jàpp ci adjoint maire yi pour seen liggéey bi gën a yomb. Donc loolu moo nekkoon affaire boobu.
Macha Allah.
Di remercier nag adjoint maire du Sénégal 2023 yi, parce que ku ci nekk yaa ngi sama numéro ak fu mu mën toll ci Sénégal 2023 adjoint maire ñëpp dañuy déggante ak man: je suis le chargé de la communication, tey lii moo xew suñ commune, tey lii moo xew suñ commune, tey nii lañ bëgg nga waxee, nii lañ bëgg nga waxee. Loolu aussi sant Yàlla la. Donc ñu ngi dox ji jëm ci loolu daal.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa nag moom lu jëm ci national bi dañ ñu koy jéggal, bokk na ci lu ñu annoncé woon. Waaye gis nañ rek sa jigéen Roqi Ndiaye keroog assemblée mu am yum jokkar bi ci commune bu Latmingué, bokk na ci lycée bi. Am na lu mu fa doon wax ne moom lañ fa doon defar te àggul, doon ci laaj état bi. Waaye diggante kër Ali Bassine bi, yoon boobu itam jooy na ci. Xanaa moom it yëgul ne Latmingué am na fi ñuy jàmbat ndox, loolu dinañ ci ñëw. Waaye sa digganteeg moom ak information yooyu nga xam ne génnee na ko, wax ko assemblée, jooyal ko Latmingué, man ba ma ko déggee, man dama génnewuma la ci. Génnewuma la ci.
Waaw, bon.
Waaw, wax dëgg Yàlla, nee naa lii moom xam naa boo demee sama tons moo ko wax jàmbatu Latmingué parce que
Bon, Roqi nag aussi député la. Am na ñu koy informé. Te bokk na ci parti. Donc loolu moom.
Parce que damay dégg sa relation ak moom moo tax lool.
Waaw.
Dégg naa sax borom këram nga moo nekk sa xarit dëgg fàllu.
Relation bu spéciale la quand même. Roqi sama sœur la. Du ma def loo xam ne nii vraiment yëgu ko. Te moom it dina may faral di laaj sama xalaat ci ay mbiram. Loolu relation la bu romb politique.
Dëgg la.
Déjà am nañ benn lien de parenté boo xam ne nii soriwul lool. Parce que samay mbokk caawaando ak ay mbokkam foofu noonu jegeyoo nañ. Donc mais ci politique aussi, Yàlla def na bi may ñëw di jàppale si Pastef, moom la fekk mu nekk tête de liste proportionnelle, tête de liste départementale.
Départemental, waaw.
Donc forcément moom laa wéeru, jàppale ko, parce que man aussi jëkkëram mooy sama xarit, El Hadj Fallou Kébé, président AS Saloum.
AS Saloum.
Donc ci mooy gën a yombal relation bi sama xamee ak moom. Yàlla def moom it mu nekk nit ku baax, jàpp ma nag, jàpp ma comme frère, pas comme politique sax, mais comme frère. Jàpp ma, ñuy jëflante ci waxtaan, di conseiller wante, di yokkante xalaat, di kaf, di ree. Mu jaxasoog sama famille, ma jaxasoog fameem. Vraiment loolu moom wax dëgg Yàlla relation la boo xam ne c'est très humain daal. Maintenant par rapport ak li mu wax ci Latmingué, xam naa da nga baax rek bëgg Latmingué, waaye nag département bi yëpp la ko wax.
Dëgg la, wax na yu bëri, waaye Latmingué dama.
Roqi moom ren, wax naa ko d'ailleurs sama
wax na ba Koosi, wax na ba yeneen kii, waaye
wax naa ko, je pense que député loolu lañ koy doyee aussi.
Loolu lañ ko doyee vraiment.
Déjà li mu njëkk a def, innovation bi mu njëkk a def mooy avant ñuy ubbi toogaay yooyu biir assemblée, dafa ñëw moom woo waa Kaolack, ku ci nekk ci domaine ba nga nekk, mu ne la ñëwal nga wax ma lan nga ci xalaat wala lan nga bëgg ñu jàllaleel la. Ñu wax, mu jël note. Donc moom mbiru Latmingué jàpp naa ne foofu la ko jëlee note, yokk ci ak ñenn ñi koy conseiller, conseil bi, équipe bi ko wër. May profité di nuyu ñoom Aliou Touré, madame Diouf, madame Sy ak sama jarbaat Awa Ndiaye, nga xam ne ay nit yu baax lañ, c'est des très bons conseils, di ko jàppale, di ko gunge bu baax a baax a baax.
Aliou Touré Kaolack Ndoro.
Voilà, c'est ça.
Sama xarit la, waaw.
Mu ngoog. Donc ci noonu daal defee liggéey boobu. Mais man moom wax dëgg Yàlla, relation bu nite, bu mbokk, bu xarit, bu jàppante politique, bu bàyyante xel la ñu ànd.
Macha Allah.
Mu nekk nit ku baax nag, wax dëgg Yàlla. Donc problème mu ndox mi nag, je pense que mooy problème mu Latmingué. Ah, xam naa maire maa ngi ko dégg mu naan dafa bëgg a def Diamniadio, Latmingué mu nekk Diamniadio, maanaam mu nekk genre pôle économique. Mais xam naa moom, man li ma koy njëkk a wax mooy na accélérer ndox mi moom pour mën a tabax chantier yi, parce que actuellement moom ni mu bëggee, bu bëggee Diamniadio Latmingué dëgg, il faut mu am ndox pour chantier yi mën a taxaw.
Loolu moom dégg naa ko nag, sama grand la. May profité di ko joxagum boobu ne ko daal na lijjanti ndox mi moom très rapidement. Donte nag, pour être sincère, mu ngi ci woon, parce que posé woon nañ fi première pierre fii nga xamante ne mooy côté Sumbe.
Sumbe, waaw.
Pour def fi forage, mais boobu ak léegi aussi affaire yi yëngoogut. Te comme nee na dafa bëggaat mandat, parce que Latmingué daf ko bëgg a def mu mel ni Diamniadio. Donc Diamniadio bi moom na ci jiital ndox mi. Su ko defee balaa 2027 ndox bi bu amee, su ko defee bu gañee, bu jotee mandat bi, mën a def Diamniadio. Sinon xam naa ne moom man maay mujj def Diamniadio bi quoi.
Ok, macha Allah, noonu am na solo. Léegi nag ndox mi ci jëm boppam ñu ngi ciy wax, waaye itam gis nañ itam courant bi it, wax dëgg Yàlla, 84 villages. Docteur, yéen ba ngeen ñëwee sax laay wax, ndax yéen a ngi, man dama lay jàppee kenn koo xam ne agent docteur lay doon.
C'est ça.
Pour ma mën a am question yi ma soxla. Yéen ba ngeen ñëwee, Yàlla dafa dogal ñeenti dëkk ngeen fekkoon mu am courant. Fi mu ne nii daanaka ñeenti dëkk moo des pour courant bi mat. Courant bi moom, ban pexe la? Ci mbiru mairie la wala mbiru état la itam? Loolu boo ñu ci gën a leer la, ndax dañ ciy dégg léegul ak coow. Te ñun duñu comprendre dëgg-dëgg, wala boog ñi seetaan bëgg nañ ñi gën a am lu leer ci seen bët. Mais jàpp naa ne bu dee bilan la ci mairie bi itam, dañuy jàpp ne loolu bilan la. Beneen bi it, gis nañ bu ñuy wax jeunesse bi, danañ wax yenn yenn yi ñu ngi am stade boo xam ne ñu ngi koy dégg. Yàlla dogal na man duggaguma fa, mais gars yi ñoom chaque jour Assane mi tàggoo na maa ngi dem stade seetaani football. Loolu it xaw ma no stade bi mel, waaye loolu beneen affaire la. Loolu jéego la. Kon est-ce que programme yooyu noonu, yéen it ñiy dégg seen xaajaloo, question bi sax nañ ko bàyyi, mais yéen it ñiy dégg seen xaajaloo, est-ce que yéen da ngeen mën a réussir pour mën ko fay jëlee? Est-ce que docteur Macoumba Diouf jógee woom ci mairie bi dina yomb? Benn mooy ban benn candidat laa déggagum ci commune bi, mooy moom moo ko déclaré. Yow mii laa ci déggaat, waaye yow it ñi la war a may doole ci li ma yaakaar, ñoom it seen booy ngi ngun ngu ni ne yooyu doo fi doonee candidat. Est-ce que foofu maire du fa jaar dëbb leen dëbb yoo xam ne dëbb yu am solo lay doon?
Waaw, bon, d'abord xam nga maire boo gis, boo nekkee maire ci sa gox moom, programme mu état bu ñëw da nga koy moomu, maanaam yaa ko moom, parce que yow la fa fekk aussi. Effectivement, quatre lampe la fi, quatre Dëkk la fi fekk, c'est vrai.
dëkk.
Ci programme mu Macky Sall, Yàlla def mu nekk maire dëkk bi ak mën a lijjanteem aussi, parce que xëy na am na ñu nekk maire aussi te mataluñu dëkk yi mu am, ça il faut le dire.
Kon ñuy xajamal foofu tamit naan du compétence, kon ñoom réponse.
Non, du compétence, maa ngi
Waaw, mais mën a lijjanti bi laa bëgg ñu taxaw ci.
Maa ngi ñëw rek. Bon, xam nga am na ñu matal.
Waaw, ah, am na ñoo xam ne seen dëkk yëpp am
Boo demee am na maire yoo xam ne seen dëkk yi mat nañ. Boo demee maire yoo xam, am nañu maire yoo xamante ne nii ñoo ëpp lampadaire. Boo demee am na, mais moom itamit am na ñu mu ëppale. Comprendre nga? Donc ku ci nekk ci sa degré peut-être mën a lijjanti, parce que état mën na joxe tey 100 par commune, yow nga xam directeur mu defal la 150. Donc foofu laay waxee quoi.
Ok, ndax état man bëgg mën na fay wax damay indi tel lampe, borom mairie bu opposé ne loolu du fi ñëw?
Non, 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 non.
Ah, amul ko, amul doole boobu.
Non, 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 non.
Ay ca.
Mairie moom, état ci moom lay jaarale li muy liggéey ci yenn détails yi. Donc loolu nag foog mu bokk ci bilan wu maire. Donc boo ko bëggee bañ aussi, dafay nekk da ngay nekk ku nihiliste quoi. Man gëw ma loolu. Man gëw ma loolu. Donte lampe baax na, lumière baax na, mais kam fi fekk ci nguur gi na moomu na jël. Mais je pense que ne Latmingué moom am na lu ñu soxla loo xamante ne ni jàpp naa ne ñun rek ñoo ko mën a yor. Ñun ñoo ko yor, programme boobu ñun ñoo ko yor, loolu moom gëm naa ko. Maintenant, par rapport ak stade bi aussi, góorgóorlu na maire, parce que man xam naa ne ci loxoom xaalisam la ko miiree. Li mën naa la ko wax yow. Yow mi ngay xam. Xam naa ne xaalisam moom la muré stade bi. Xam naa ne poteau ya fa nekk it xaalisam la ko defare, filet ya fa nekk xaalisam la ko defare. Donc loolu aussi jar na gërëm. Mais est-ce que aussi mairie loxo moo koy defar wala poche moo koy defar? Man tamit vision boobu gëw ma ko. Donte nag saluer naa loolu noonu. Maintenant, quant à buñ xaajaloowee, dina gagné ak du gagné, xam nga maire, bon, pas maire sax, mais Makumba, instant bi moom moo nekk di daw pour récupérer Latmingué. Waaw.
Maanaam daal dafay daw pour fori ko, foraat ko téye.
Parfois damay dégg ñu ne kenn mënu ko fi gagné, mais non, maire fi mu toll nii mooy wuuti Latmingué.
Est-ce que nekkul programme am moo ko moo moom ci lay yaakaar pour bañ ma, maanaam dama jàpp ne sax man pour moom bu fekkee am na programme bu dëgg sax, man dama jàpp ne da leen war a bàyyee teen biir ngeen.
Non, da nga ma déggul, dama ne moom mooy wuuti Latmingué parce que élection yu mujj yi fii moom dafa perte Latmingué.
Ah, yu mujjee da ko perte.
Pour une première ci histoire politique am moom.
Moom 2014 ba léegi.
Mooy Législative yi.
Voilà, 2014 ba léegi. Élection yu mujj yi dafa perte Latmingué. Kon moo tax moom instant yi mooy wuuti Latmingué.
Mais lu waral perte boobu? Comme bu fekkee est-ce que xaw ñu am tuuti réeroo ci jàngat, man ni may jàngatee, ndax bu fekkee ne législative moom say député ngay tànn. Man dama jàpp ne législative député bi yow yaa war a xool liste bi gën nga tànn ko pour demee ko. Mais ak tamit local itam dama jàpp ne yow yaa war a xool, maanaam Assane Ba mais warul toog Ousmane Sonko di ko orienté. Keneen beneen leader di orienté, mais yow mi dëkk Latmingué xam situation Latmingué, xam kan moo war ngaa mën a xam kan moo gën ci Latmingué gannaaw boo xoolee programme yi, nga bañ a sukkandiku ci liste boo xam ne dafay bàyyi ko ci parti politique ñëw.
Waaw, mais Da nga fàtte ne Makumba moo nekkoon tête de liste listam.
Man loolu sama ngëm-ngëm la. Waaw.
Wala da nga ko fàtte?
Fàtte ko, moo tax ma ne loolu.
Xaar, xaar, xaar. Mooy Makumba actuellement nii Pastef moo gagné Latmingué ci 300 voix ak yu teg, loolu mooy dëgg. Maintenant kon buy def, bu nekkee candidat, day wuutiwaat baatu askan wi pour gagner. Mais nekkatul confirmation.
Ok, téyeetul dëkk bi ci loxoom.
Déedéet, ah, ci politique. Ci wàññi xob.
Waaw, ci wàññi xob, waaw.
Téyetul dëkk. Maintenant nag ñi far ak moom ñu ngi ko naan.
Yaa ngi dégg coowal Yacine Fall li moo def conférence de presse wane ne Farba Ngom dem nañu cellule am, fekk nañ fa ko ay téléphone ak yu mel noonu. Nga gis ne Farba Ngom itam yaa ngi doon dégg fan yëpp feebar ba lu ne nga ko doon déggee feebaram. Ban jàngat nga ñu mën a defal ci Farba Ngom bu ko defee ñu tëjee ko?
Waaw, bon, histoire justice bi moom, man duma ciy faral sax di commentaire, mais comme dinaa ci wax comme ni ci sénégalais yëpp di waxee. Bon, li ministre Yacine Fall def moom, man lu ku ko rafetlu la.
Man moom ku ko rafetlu laa, parce que jàpp naa ne jëwrin bi moom moo wax. Tëbul wax. Ay directeur am ak ñoo xamante ne seen xam-xam màcc na, ay techniciens yoo xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci mbiru justice, ñoo ko won la mu la tax mu def point de presse. Ça moom c'est sûr. Donc man moom ab kilifa, ab jëwrin bu waxee rek, man damay xam ne ña ko waxloo dafa nekk ñoo xam ne c'est des techniciens yu ñu jàngat la boo xam bu am ci preuve yoo xam ne man xaw ma ko, keneen xamu ko. Donc yooyu nag bu amee, yow nga bëgg ci commentaire, parfois mën nga dugg ci erreur. Moo tax man bi ministre bi jógee taxaw ak direction bi nekk, direction yi nekk ministère de la justice yëpp taxaw ci ginnaawam, mu def point de presse, man en tant que républicain dama naan lii mooy dëgg. Booba may gis leneen. Maintenant jàngat bi ma ci am nag mooy prisonnier moom foog naa du yor téléphone. Léegi nag après la ne ca biir moom, je préfère bañ ci sori.
D'accord. Comme président Andel, fu ñuy mujjee rek mooy diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Seen xaajaloo ñu ngi koy wax ba Serigne Habib Sy génn def ci discours bu am solo ne waxu leen woon lii askan bi. Ban jàngat nga mën a def ci xaajaloo boobu noonu ñuy dégg?
Waa sëñ Malick, waa heureusement bi xaajaloo bi nit ñi di wax, mais seen xaajaloo moom foog naa kenn gisagu ko. Donc man li may wax rek ci tandem boobu, muy diggante Bassirou ak président Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye, na ci nit ñi def ndànk, parce que quand même intérêt wu réew mi la. Intérêt wu réew mi la ci fànn yu bëri. Te damay def benn jàngat bu ndaw pour nit ñi comprendre tuuti li ma wax. Mooy depuis Ousmane Sonko génn wax ci ni mu gisee ne réew mi noonu la war a mën a doxe, wax li nga xamante ne ni xëy na jàpp na ne neexu ko, te waxuñ woon loolu askan wi. Yaa ngi dégg de?
Waaw.
Bi mu ko defee ba pare, boobaak léegi
Xaw ma fii la nag.
Waaw, bon, xam naa, mais mu ngi ñëw.
Man fii fa may jëlee dañu moom dañ naan ma daal ñun luñ ki woon ba léegi jeexagul.
Non, mais wàññeeku moom am na réserve, peut-être réserve yi gars yi yoroon ak yenn yi comme contrôle yi eggagut ci yenn secteurs yi. Électricité wàññeeku.
Ceeb moom waaw, électricité macha Allah.
Courant wàññeeku, bon, carburant wàññeeku.
Parce que li koy confirmer mooy le premier laa jëndoon 5000 francs. Tey jii la affaire bi door a signalé. Ba may génn laa ko rechargé. Te wax dëgg Yàlla nag 10 jours laa daan def ak loolu.
Donc loolu nag liggéey boobu, tey réew mi mu ngi dox di jëm. Réew mi tey ñu ngi fay salaire yi. Réew mi tey barke Dembo Ndiaye la direction des impôts et domaines wone chiffres yi nga xamante ne moom la def ci la moom la liggéey ak li nga xamante ne am na ko ci pourcentage ren. Mais c'est des milliards. Ñu gis aussi ne lépp li nga xamante ne ni mu ngi war a dox en terme d'administration mu ngi dox. Te nit ñi continuer naan tàggoo problème. Je pense que aussi il faut que nit ñi di comprendre Ousmane la mu waxoon la ba mu demee assemblée. Mooy ku ne mën na nekk ci lim nekk, mais terewul république bi moom dinañ ci dox. Te ñu ngi ciy dox. Te man gëw ma ne sax dina yegg foofu ko nit ñi foog, parce que ku gis image yu démb yi, ku gis image yu démb yi pale bi nga xamee ne Sénégal gagné na, nga xam ne ni Sénégal ñaan fi jàmm rek moo fi sax.
Wala yal na jàmm yokk.
Te man vraiment je salue liggéey bi nga xamante ne ni gouvernement bi mu ngi koy def actuellement.
Macha Allah.
Malgré li ñuy wax naan conditions yi métti na, FMI ñëwuñ, amuñ xaalis fii, amuñ xaalis fële, ñu ngi liggéey, ñu ngi fay, ñu ngi wàññi. Tey coowul béykat yi ñu doon wax fii, bi Ousmane ñëwee Saalum ak léegi, loo ci munti wax mooy coow li wàññeeku na. Ba premier ministre ñëwee ba ñibbi.
Coow li wàññeeku na, waaye Ousmane dégagé na ay responsabilité.
Non, dégagé wul responsabilité am, dafa ñaax ñi yor responsabilité yi. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? C'est pas un dégagé responsabilité am, mais bul fàtte ne c'est le premier ministre qui parlait. Joxoñ ministère bi yor loolu mu soxla, ne ko nii laa bëggee, li ngeen ma wax nii doyuma. Loolu c'est un courage.
Soo defoon li nga war a def ni ko.
Exactement. Donc loolu du dégager responsabilité. Parfois ma dégg nit ñi naan way dégager na responsabilité am, lii warul waxe ni warul waxe ni, mais il faut que nit ñi comprendre Ousmane Sonko. Nit la koo xamante ne ni li mu bëgg a wax da koy wax. Te jàpp na ne noonu aussi la digganteeg sénégalais yi, te noonu la ko waa Pastef bëggee, te ñun tamit noonu lañ ko wóoloo. Mooy lu xew mu wax ñu fa mu jóge, source bi.
Lu mu jàpp ne nii ni moo koy saafara, mu wax saafara bi. Je pense que ba mu trouvé saafara yi, gars yi dajale nañ xaalis bi. Gerte gi lu métti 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 yéex na, waaye ñu ngi koy jënd biir Saloum. Loolu aussi c'est à saluer. Donc ñu ngi nuyu aussi voyage am boobu mu ñëwee fii Saloum.
Macha Allah, ba pare tam 250 000 tonnes lañ doon jënd, fi ne yokk nañ ko ba 450.
Mais voilà, te li gën a jafe mooy kilifa gu wàcc ci luumo, amul protocole, amul dara, mu wàcc ca luumo ba njëbel, wax ak population bi, visiter Sonacos, dem ca Seko ba wax ak ñoom, toog ak opérateur yi. Mënoon na toog ak ñoom ci hôtel, mënoon na toog ak ñoom ci lieu yoo kii nii, mais dafa toog ak ñoom, saret yi taxaw fii, xar yeeg béy yi nekk fii, mu toog ak ñoom foofu, jaxasoo ak ñoom, wax ak ñoom. Loolu dafa am lu ci Sénégalais yi war a jàngee lu bare bare bare.
Macha Allah.
Chance la Sénégal am, am Ousmane Sonko, te chance boobu noonu moom la ñu Sénégal di continuer jox pour ñu téye Ousmane Sonko boo fal ko président de la République.
Ndeysaan, macha Allah, noonu am na solo. Yegg si nañ fi ñu yëkkatee jotaay bi. Loo doon tàggatoo rek, waaye rek ñu ñaan la. Wax dëgg Yàlla, jot la émission jafe na. Yow daaw jéeg laa lay topp émission ba ren. 2023 ba 2026 ma doog laa am. Man nag maa ngi lay ñaan moom jot la na may yomb lool lool, moom sama doléance la.
Waaw, mais ma tegal la ci ne la nag, yéexoon na, waaye fi ma dem émission yëpp, yow yaa moom exclusivité bi tey.
Waaw, tey moom lim, waaw, lii moom yaa
Voilà, c'est ça. Donc di la remercier, El Hadj Malick, wax naa ko ci biir émission bi.
Jërëjëf.
Nit ku nga xaw xam ne ni am nga njëriñ Latmingué, te loolu moo am solo. Nit ki fu mu nekk, Yàlla na fa am njëriñ. Yow am nga njëriñ Latmingué, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Barke Dembo Ndiaye la fi kilifa gu mag, Oustaz Alioune Sall ñëw bu fii seet si la.
Alioune Sall.
Loolu du lu ndaw.
Dëgg la.
Loolu ku bëgg Latmingué dafa nekk fierté. Donc ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la woon ne la projet mouvement KEP yaa ngi ci. Ci domaine bi nga nekk yaa ngi ci. Te projet boobu nga xamante ne ni moom moo ñuy yóbbu ca mairie ba, incha Allah, di nga nekk koo xamante ne ni buñ ca yeggee, di nga bokk ca lay développer Latmingué, incha Allah. Di sant aussi ñëpp, mais di remercier aussi waa PASTEF, ñi nga xamante ne ni aussi ñoom la ñu fekk fii Latmingué ak ñi nekk ci département bi. Képp kenn ku ci nekk fa nga nekk rek, ñu ngi la fay sant, di la gërëm. Lu ñu mën a métti aussi, baale nañ ko ndax Ousmane Sonko. Lu ñu juumee aussi, ñu baale ñu ko ndax bëgg Ousmane Sonko. Parce que nag wax naa ko tey, lenn rek la ñu nit mën a ëppalee ci moom.
Président, yaa ngi jënd glace, yaa ngi joxe glace.
Mooy njëkk ñu koo xam, mais gën ñoo bëgg Ousmane Sonko moom yombut. Actuellement nii ñuy dund nii, moo tax lu ñu nit def ci yoon woowu ñu nekk noonu moom, baale nañ ko quoi. Donc di feddali jeunesse bi, di leen remercier ci candidature bi ñuy doxal. Di wax aussi ak suñu responsable yi nga xam ne ñu ngi ci gox goxaat yi. Parrainage yi ñuy tuddee di ñu yëg, di ko indi fii, ñuy dem di leen fekki. La ñuy daj seen dëkk ya aussi, muñ nga ñuy muñ ak yëpp, ñu ngi leen di wax ne léegi mu jeex bu soobee Yàlla. Yàlla Karim la. Di remercier waa Pastef département, spécialement maître Mbossé Sow, di ko sant, di ko gërëm, ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci Pastef bi yëpp. Di defal mention spécialement sœur honorable Rokhaya Ndiaye, di ko nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Di nuyu nag waa mouvement KEP. Waaw waay, mouvement KEP, vraiment maa ngi leen sant, di leen gërëm, parce que dañoo gëm boobu dara ñëwut. Boobu kenn xalaatul woon dinañ def candidature. Tey bu ñu demee ba ñuy buuxante, yéen a fiy nekk wala du ngeen fi nekk, loolu mouvement KEP moo ko waral. Jeunesse su Latmingué, bu ma xëyee benn photo, su ma ko envoyé kenn ci ñoom, balaa minute sama bopp bi je le vois partout. Loolu tamit sant Yàlla la, waaw. Muy Facebook, muy WhatsApp, muy Twitter, TikTok, chaque jour kenn woo ma ne ma gis naa la TikTok xale bi.
Sama cameraman, est-ce que bokkul képp ak moom dalay statut rek.
Gis nga ko. Donc loolu aussi sant Yàlla la. Xale yi maa ngi leen sant, di leen gërëm.
Welo yi ñu andi, ñoom it ñu ngi takk ay Waaye lii moom mu demee nii.
Takk ay brassard, waaw. Donc loolu yëpp sant Yàlla la. Di ko sante suñu borom, di ko gërëme. Di leen wax ne aussi ñun it duñ leen décevoir, parce que loolu moo ci am solo. Yaakaar googu ñu am ba ñu ne ñun ñooy choix wu jeunesse bi, ñoom jeunes yi. Ah, xëy na ñoo xam li tax ñu wax ko.
Macha Allah.
Dinañ leen jàpp, dinañ leen xeexal, dinañ leen matal liñ leen jaay aussi boo ñu gëm ne choix bi pour li développer Latmingué ñun lay doon. Yàlla nañu Yàlla may kattan googu, may ñu wér gi boo ñu mën ko def. Di ñaanal Sénégal jàmm, di la ñaanal jàmm. Di remercier aussi entrepreneurs yi nga xam ne tey ñu ngi investir ci Latmingué, ku ci mel ni Dembo Diakhaté, ku ci mel ni docteur Macoumba Diouf, ku ci mel ni Ahmed Fall Sadji ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne ñu ngi yëngu ci ay gox yoo xam ne Thierno Sadji, parce que man dama bëgg entrepreneuriat. Ñooñu ñu ngi leen sant, leen gërëm. Di mujjee nag coopérative bu Latmingué nga xam ne ni Yàlla def na mag ñi jiital ma, def ma seen président. Ma ci wax ci seen tur, di ci jëf ci seen tur. Yàlla def aussi Ci lu ñu ma yónni, maa ngi koy jéem a matal li ma mën. Ñoom itamit maa ngi jël yoro bi yëpp di ko jox sama nijaay Ibou Kumba Jabon ak borom dëkk Sambalaay, sama nijaay aussi Biram Diouf, ñooñu Cuuri Jeng, ñooñu aw ma seen fay. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen sant di leen gërëm. Di nuyu sama famille, samay doom, samay soxna. Yàlla na leen Yàlla bàyyi. Wax dëgg Yàlla, xale yi aussi, xam naa ne métti na, am sa papa politicien yombul, mais ñu ngi muñ, nañ gën a muñ. Donc loolu daal moo nekkoon kàddu yi. Di ñaanal Ajaratu Asu Saaj nag fa mu tëdd, Yàlla woyofal suuf ci kawam lool, xare ko àjjana, te di sàkku barke ci moom saa su ne. Yàlla na Yàlla def jàmm pour ñëpp, incha Allah.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon seetaan ci entretien bii ñu amoon ak président Andel Kitane, nekk président mouvement képp. Waaye dégg ngeen ko, nekk président coopérative bi nga xamante ni moo nekk fii ci dëkk bi. Kon président, président, président la ñu dalaloon tey. Kon ñu ngi xaar, incha Allah, bi bu élection yi gën a jege danañ amaat ak moom plateau. Waaye ci diggante bi itam ñu ngi koy sàkku ci moom rek, lépp lu ñu soxlaa ci lu jëm ci wàllu ñu dugal ko ci YouTube beeg ya ca aju, ubbi nañ ko ay buntam. Livre boobu, bés bu ñu koy def, xaar leen ñu, da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Kon du jaajëfal Assane ba mu nekkoon ci technique bi, waaye jaajëfal ki nga xamante ni mi Mamadou Thiam la DG ci affiche bi. Waaye noonu la ñuy jaajëfalee itam ki nga xamante ni mooy Ibrahima Sall fare woon montage bi. Waaye yéen ñi ñu doon seetaan itam di commentaire itam, yéen it ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne yéen it abonné leen, bu leen fàtte abonné. Lii leen indi leen di leen joxaat dig daje ci beneen jour ak beneen gan.
Merci.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la Tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.